Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, rawatina nag waa Mbour. Seen Info 8 TV ngeen di àndal ak seen émission Ëtt Ngéwël gi. Ànd cee kan? Seen doom, seen xarit, seen waay, seen jarbaat, Mbaye Fallou borom Mbour, si seen Info 8 TV. Tey nag ma fas yéene ñëw ci démb, ma fas yéene dalal ndaanaan kullu fadilil. Ñu naan ko kan? Ñu naan ko Papa Tidiane Diallo, borom croisement Saly, borom Mesef. Mbokki téléspectateurs yi, yéen a ngi ànd ak seen émission Ëtt Ngéwël gi, ànd seeg seen doom, seen xarit, seen waay. Tey daal Mesef dina tam wiw ren mbiw fata bindaaw ren mbiw fa tata booy garde vous marqué le pas ne pata sambul. Kon damay def nànk xuus dugg si biir, ñu dem xooli ji kan mooy Papa Tidiane Diallo. Waa mbokki téléspectateurs yi, kon nu ma leen ko waxee sànq si buntu kër gi, ñoo ngi fii jàkkaarloog tey sunu papa fii si Mesef, ñu naan ko Papa Tidiane Diallo. Mu nekk koo xam ne wax dëgg fa Yàlla yàgg na ci métier bii di métier art. Tey ñu ñëwoon seet si ko, waxtaan ci démb, parce que aada ak cosaan yi fi ñoom maam bàyyi woon moo waral lii. Tey dañuy bàyyi gars yi rek ñu doxal tuuti ambiance, parce que mbokki téléspectateurs yi yitte woon nañ ko. Léegi doxal leen tuuti ambiance rek, ñu may ko mbokki téléspectateurs yi. Waa ndeysaan, li dafa neex, li dafa neex, li dafa neex. Li soo ko déggee nag mooy mandinkool ala tanding ninkulo mala denkulo mbeti barki yonent bi. Waa li dafa neex, wax dëgg fa Yàlla. Papa, maa ngi jàkkaarloo yow tey, yaa ngi en live seen Info 8 TV. Tey ma seet si woon la, fas yéene waxtaan ak yow ci démb, ndaxte kon lu ma wax sànq ne démb ak tey kat lu jara bàyyi xel la, barki yonent bi. Tey nee naa leen fii dina tambiw ren biw fata bi ndaaw ren biw fa tata boy garde vous marqué le pane pata sambul. Waa papa, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di lay jaajëfal, di leen nuyu yéen xale yi, di kontaan trop. Yàlla dafa nag dama xaw a jagadi moo tax, waaye teraanga kenn du ko fay. Moo tax ma ne maa ngi leen jaajëfal, di leen nuyu ci bu baax a baax a baax, waaw.
Waa ndeysaan, buñ duggisee sànq tey, mbir mi waroon naa gën a ala daw mi. Waa sunu papa nag dafa xaw a jagadi tuuti, yaram bee xaw a jagadi. Waaw, kon tey dañuy fas yéene laal ci tuuti waxtaan bi rek, bañ a laal ambiance bu bëri, ndaxte baat bi du ko mëne daal. Waa papa, wax dëgg fa Yàlla, dama kontaan ci yow, parce que kontaan nañ ci accueillir liir bu ñu accueillir, parce que lii dafa rafet. Xam nga démb moom lu jar a bàyyi xel la, te ñu bari ndeysaan xale yi léegi dañoo fàtte démb, te démb dafa jar a bàyyi xel. Lu fi ñoom maam bàyyi woon moo waral lii tey daal. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa trop ci accueillir bi, rafet na. Xam naa ne xam nañ ne boog nit ku baax nga daal. Ñu fas yéene waxtaan rek tuuti rek, nga dugal ñu ci aar bi sa doom yi di def nii tey.
Waaw, waa di ci kontaan, ndax loo gis rek lu yàgg rek dëgg la. Ñun aar dañ cee yàgg, te dañ ci amoon ay professeurs yoo xam ne doy nañu exemple. Ñii di seen ba li ñuy gàtt gàtt dégg-dégg, war nañoo xam Papa Gueye Doudou Diarra. Moom mooy suñu professeur, moom moo ñu initié ba li ñuy man lépp ñu man ko. Lépp lu ñu jàng nag ci moom lañ ko jànge. Man nag ki ma jëkk a jàngal fecc ñu ngi koy wax Bouyo Touré. Xaw ma ndax xam ngeen ko, xam ngeen ko. Bouyo Touré moom moo ma jëkk a jàngal fecc. Mais à part Bouyo Touré, Pape Gueye daal moo ne woon suñu, moo ñu coiffé woon daal ñun xale yi quoi. Yar ñu nag, teg ñu ci yoon ba li ñu am yëpp ñu am ko ci, waaw. Suñu ñun nag ñu ngi door a commencé fii. Temps yooyu ay club Àjjana moo fi nekk, ay Saly, ay domaine de Nianing, Kër Apo, yooyu yëpp ñun ñëpp ñoo ko doon animé, macha Allah. Te Yàlla mayoon na ñu ne nekk polyvalent yoo xam ne loo tëgg mën nañ la koo tëggal feccal, mën nañ la koo woyal, muy rythme bu nekk. Te doomi Mbuur, artiste bu doomi Mbuur.
Dafa war a mën a nekk polyvalent, ndax gis nga kii magam maa ngi moom doon ànd, ñu ko wax Lamine Cissokho ak Jali Keba Dramé, xam naa war na koo xam, ak ñoom Nene Dramé. Waaw, ñoo ñëpp dañoo xale ndoo woon. Moo tax koñ ba ñun boo nekkee artiste rek, lépp war nga koo mën a man. Dañuy théâtre, dañuy fecc, dañuy woy, te woy wu nekk dañ koy woy, woyu soose, woyu séeréer, woyu bambara, woyu susu, lépp dañ koo jàngoon. Dañoo sobo nag, macha Allah. Te li ñuy def nag du loo xam ne ñun géwël lañu. Man suñu famille, man dong maa ciy woy di ci fecc ak sama mag muy Seeni Diallo ak doomam bi muy Roon. Mais ñun suñu famille duñu fecc ak yooyu quoi. Ñu amoon fi nag groupe bu mag a mag a mag a mag, ñu ko doon wax Super Rakaju. Bi ñu fi jógee, sama benn xarit muy Amadou Gueye, moom la fi Yàlla jëkk jëlee yóbbu ko Allemagne. Ñu di ñu dem di dem dem ba ñu nekk foofu, formé fa benn troupe bu ñu naan Saf Sap. Saf Sap, waaw, mooy troupe bi gën a mag ci Allemagne aussi.
Waaw, Saf Sap boobu, lan moo ko taxoon a jóg foofu noonu?
Waaw, Saf Sap, dañoo nekkoon club Àjjana di fa def benn animation, fekk am benn orchestre bu jóge woon Allemagne ñëw di seetaan si. Léegi ñu gis suñu groupe bi, léegi Amadou intéressé leen ci, mooy Amadou Gueye. Waaw, ci liñ jëlee Amadou Gueye yóbbu ko. Après ñu def ci 2 mois, beneen groupe bu jóge woon Allemagne nekkoon Mainz, ñoom it doon def théâtre. Théâtre bi sax mu ngi tuddoon Rakatako. Léegi ñoom ñu gis Naago Gueye, waaw, Pa Naago, ñu indi ko fii mu leen di jàngal fecc. Après ci la ñu intéressé ñoom, ñu yóbbu ko. Léegi ñoom bi ñu ko yóbboo nag, Amadou takk fa jabar. Léegi nag ci la ñu commencé di former groupe bi, ay Sidi Gueye, ñoom Taalaak ñooñu. Man ak Pape Gueye ñoo mujjee dem ci groupe bi. Waaw, loolu moo indi Saf Sap. Bañ fa demee, macha Allah, sant Yàlla, waaw.
Waa ndeysaan, kon sant Yàlla. Waa damay dégg xale yi naan si mbedd mi Papa Tidiane Diallo, Papa Tidiane Diallo, Papa Tidiane Diallo. Man nag bëggoon naa xam kan mooy Papa Tidiane Diallo.
Waaw, Papa Tidiane Diallo de moom nit la rek ku topp aar rek, bëgg ko ci xolam. Loolu moo ñu kii, moo ñu dugal ci aar. Aussi am na sam benn grand boo xam ne ñi ñëpp war nañ koo xam, muy Daouda Dafe. Ñu ñëpp war nañ koo xam. Moom kenn du ko présenté Mbour. Moom it moo ñu initié ci affaire yi théâtre yi, ñu topp ci, macha Allah, loolu la. Et sama mag aussi bu jigéen aussi, moom it nekkoon na ci balo sa, newoon na fa présidente sa, mais dafa nelaw, ñu koy wax Awa Diallo, ay Ibou Singaate, ñooñu ñëpp ñoom ñoo ñu jàngal aar, waaw.
Waa ndeysaan, Papa Tidiane Diallo, léegi xale yi di nekk ci aar bi, damay dégg mag yi naan aar bi gàkkul, ndaxte bari na ay xale yoo xam ne tey ñu ngi gàkkal aar bi, te aar bi képp ku ko gàkkal rek da lay gàccaal.
Wax nga wax bu am solo. Gis nga, aar noble la. Sénégal nag dañoo dem a dem ba soofantal aar bi. Boo defee sax ñu ne artiste la, boo solee mbubb mu xóote ko sax ñu ne artiste la, fekk artiste loolu. Artiste message lay joxe. Da ngaa war a yaru, xam li ngay def, xam li ngay bañ, parce que foo dem rek ambassade nga fa. Gis nga Allemagne gi ñu nekk, tas nañ fay sëy, ay sëy yu bari. Suñu élèves yi ay magistrat ñoo ci nekk, ay diplomatie yu mag, ay avocat, lépp ñoo ci nekk. Waaw, loolu la.
Waa ndeysaan, bëggoon naa xam, Papa Tidiane Diallo, métier bi di métier art, bëggoon naa xam ba xam da nga ko judduwaale wala dafa nekk loo xam ne da nga ko dondu.
Waaw, mooy li ma la wax, dama sob, man dama sob, dama mos a bëgg affaire art. Doonu ma ko, dama koo jàng. Mais nag macha Allah, dama koo jàng parce que gis nga tëgg yi ñuy tëgg yëpp yëpp, man boo ma ci tëgg, boo ma jox ma tëgg ko. Soruba moom du ma ko jéem moom, parce que Soruba beneen kii la quoi, waaw. Mais kuturo yeeg junkarong boo ma ci jox ma tëgg ko, waaw, boo ma ci jox ma tëgg ko, te mën naa cee woy it. Balafon it dañ koy def, waaw. Bugarabu dañ koy def, harmonica, bongo bii ngay gis nit ñi di ko def fii ci Mbuur, sama xarit bu ñu naan Ousmane Kadi moo ko fi jëkk indi, jógee Fadiouth. Moom bongoom kees la woon. Am na ñu bari ñoo xam ne seen sëy ñun ñoo ko tëgg, waaw. Muy woy woyu séeréer, macha Allah, mën a woy foo ko fukk mu ko ak ñoom Fodé Kadi, sama ñoom grand, ñoom Fodé Kadi, xam ngeen Fodé Kadi, waaw, moom it artiste la bu mag la. Ay Ablaye Sagna, Mbuur bari na ay artistes yoo xam ne bu ngeen demee, bu ngeen leen laajee rek, doo leen faqastalu.
Mais c'est dommage, yenn saa yi nga gis xale yi ñu comportement, yenn comportement yoo xam ne daal da lay xaw a métti quoi. Mais nag Yàlla baax na, nañ koy raxas ndànk-ndànk rek.
Waa ndeysaan, su ma juumut kon Papa Tidiane Diallo mën naa ne art complet moo nekk ci moom, parce que dañoo ne art bi, wax dëgg fa Yàlla, soo koy def da ngaa war a doon polyvalent, fu ñu la woowee rek da nga faa war a dem daal. Su ma juumut si say wax, dégg naa nga ne da ngay woy daal.
Waaw, damay woy. Suñu groupe bi moom, macha Allah, muy man ak Amadou Gueye, Naago, Sidi Talla, dañoo yoroon xam ne duñu artistes yoo xam ne dañuy dem di wut ñu dañuy tëggal. Rythme bu nekk ñun ñoo koy tëggal suñu bopp, ñun ñoo koy woyal suñu bopp, ñun ñoo koy feccal suñu bopp. Ñun fort boobu la ñu amoon ak ay semook ay mbisaan yooyu yëpp. Mais nag léegi dañoo jëm mag. Heureusement am naa lu ma xaw a métti nag, parce que baat bi vraiment dafa yàqu ni. Kon naa leen jéem a kiyal daal, mu nekk benn rythme rek, ma wax ci ndànk-ndànk quoi, mais nag.
Waa ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waa baat bi dafa xaw a lii daal, parce que yaram bee xaw a sutante. Waaye bëggoon nañ rek, parce que mbokki téléspectateurs yaa ngi ma koy laaj, bëggoon nañ rek nga ñamal ñu tuuti rek, bu dee lu ndaw la rek nga laalal ñu ko, lu ndaw a ndaw daal.
Waaw, xanaa ma jéem rek te ngeen ma jégal ma ci baat bi. Bon, dinaa jël benn woyu si suuf bu yomb rek, ngeen awul ma ko quoi. Mooy yaay yaale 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 bobo yaale. Xam nga loolu yomb na, dégg nga. Mu ne yaale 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 bobo yaale. Yaale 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 bobo yaale. Yaale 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 bobo yaale. Oma uwa iya oma uwa reso. E yale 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 bobo yale. E yale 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 bobo yale. E oma uwa iya oma uwa reso. Yale bobo yale. Mashallah.
Waa ndeysaan, ndeysaan. Waa ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Lii ku ko dégg rek, wax dëgg fa Yàlla, xol yëpp sedd nañ, xol yëpp sedd nañ, ndaxte tey suñ demee ba jàkkaarloog tey sunu papa Tidiane Diallo, wax dëgg fa Yàlla, loolu fierté la, loolu tamit day nekk loo xam ne lu ñu neex la daal. Léegi kon mbokki téléspectateurs yaa ngi may laaj tuuti ambiance rek, damay bàyyi gars yi kon ñu doxal ambiance tuuti, après ñu duggaat papa ci waxtaan bi.
Waa ndeysaan, yaay booy, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi fay.
Waa yaay booy, tey lan nga yëg, lan nga sentir?
Kontaan nag rek moom, kontaan naa. Yaan sama rakk, sama magu jëkkër la, moom sama jëkkër ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, kontaan rek ak bëgg ma. Fi laa nekk sëy, sama jëkkër gaañu, waaye ñoo fi tey ba léegi du ma dem, bàyyi ma seen biir kër, du ma dem, ak njaboot gi yëpp téye leen, yor leen. Waaw, moo tax boobu ma nekk fi, kontaan bëgg dee nag. Waaw, lu baax laa xam si moom nag. Sama doom boobu si papa gaañoo ba léegi daa teggeekul si seen loxo, teggeekul si ñoom. Waaw, loolu laa xam si ñoom, dëgg Yàlla baax moo fi bàyyi boobu ba léegi nag, wax dëgg Yàlla ay at a ngi. Waaw, kontaan naa nag si émission bi, waaw.
Waa ndeysaan, moom ndeysaan soo déggee nu mu waxee rek xam ne xolam dafa sedd. Yaay booy, noonu laay defaat rek jàll ci yow, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi?
Rabi Sow.
Waaye yaay booy, tey lan nga sentir?
Naa kontaan rek, wax dëgg Yàlla. Tijaan moom dëkkandoo bu baax la, wax dëgg Yàlla, ñëpp la yemale. Ñu koy ñaanal Yàlla rek wér ak fan wu gudd ak wér rek, lépp lu mu def si njabootam Yàlla fay ko ko, barke Seydina Muhammad. Jërëjëf.
Waa ndeysaan, grand Souley, noonu laay def rek duggaat xuusaat nànk dem sunu yaay booy yi, wax dëgg fa Yàlla, parce que lii ku ko gis xam ne lii dafa neex, barki yonent bi. Waaye yaay booy, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi?
Ndeye Ndiaye, soxna seen tonton Tidiane.
Ndeysaan.
Waaw, gis nga.
Waa yaay booy, tey lan nga sentir ak lan nga yëg?
Xanaa kontaan rek, kontaan rek si yéen, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, fi ngeen bëgg a yegg yal na leen fa Yàlla yeggale, ndax góor gi moom wax dëgg xanaa yaram bee bañ temps yi rek, waaye bu dul woon loolu moom di ngeen gis lu ne. Waaye nag yoon yemul ci benn, incha Allah bala moo dem dina fekk mu xaw a tane. Waaw, waaye macha Allah, li mu doon def moom ku ko mën la, ku ko mënoon la, wax dëgg Yàlla. Xale itam ñëw yàquñu ci dara. Ma leen di ñaanal rek gudd fan ak wér ak wérle, ñu dund ba àgg fu ñu foogul woon sax, incha Allah. Di leen ñaanal jàmm yéen waa rajo bi, télé bi, télé la. Waaw, maa ngi leen di ñaanal ngeen àgg fu sori, Yàlla defal leen jàmm, ngeen dund fekk lépp, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waa ndeysaan, noonu laay def rek, grand Souley, nee naa la tey du ma bàyyi kenn ndaxte sama xol bi dafa sedd, barki yonent bi. Waaye yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi, yaay booy?
Kiné Sow.
Waa ndeysaan, soxna Kiné, tey lan nga sentir ak lan nga yëg?
Xanaa kontaan si yéen ak kontaan ci xale yi, macha Allah. Yëf yi moom neex na torop, neex na moom. Xale yi suñu xale yi baax lañ, suñu xale yi mën lu ñuy def moom. Waaw, nekk suñu dëkkandoo ak jàmm salaam, neex na torop.
Waa ndeysaan, neex na torop. Grand Souley, tey lu ma la wax rek, nee naa la du ma bàyyi kenn, barki yonent bi. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaay booy, tur bi?
Sanu Diouf.
Yaay booy, tey lan nga yëg ak lan nga sentir?
Xanaa kontaan si yéen rek, kontaan ci Ndey Njaay mi nga xam ne dëkkandoo sama mag bu jigéen la, di dëkkandoo boo xamante ne dëkkandoo bu baax la, macha Allah. Kontaan nañu trop, macha Allah. Yal na Yàlla yeggale lépp daal. Ok, jërëjëf.
Waa ndeysaan, noonu laay defaat rek ñëwaat sama yaay booy. Yaay, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaay booy, tur bi?
Maa jigéen Diouf.
Maa jigéen Diouf. Waa yaay booy, tey lan nga sentir ak lan nga yëg ci bis bi?
Xanaa kontaan rek, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant ñëpp daal, di sant Ndeye Ndiaye mi nga xam ne sama dëkkandoo la. Sànq la fa doon ñëw nan, xam nga kii mënoon nañu koo def sax ñu bañ ñu koo wax, mais xam nga affaire dëkkandoo mooy mbokk, dëkkandoo moom mooy mbokk. Balaa boo xewle loo mën di xewle, balaa say mbokk di ñëw, say dëkk ñëw, ñoo njëkk a ñëw. Man bi ma fi ñëwee ba tey moom, wax dëggu Yàlla, heure bu Tidiane ñëwee fii la ñuy toog di naan attaaya ak def lépp daal. Te mënoon na Tidiane bu ñëwee, bu ñu toogee ci mbedd mi, su ma rombee duñu maa jigéen, waaye man daal dañ maa boole ci seen bopp daal. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla ci seen aar bi, liñ ci bëgg Yàlla tefal leen ko. Di ñaanal Tidiane yaram yi sutante, Yàlla na ko Yàlla saafara ci kattanu Yàlla. Di ñaanal ñëpp daal, kontaan daal, kontaan rek.
Waa ndeysaan, noonu lay def rek. Kon yàlla na ñëpp am jàmm, doole yi Seex.
Booy, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi fay.
Waaye yaay booy, tey lan nga yëg, lan nga sentir?
Kontaan nag rek moom, kontaan naa. Yaan sama rakk, sama magu jëkkër la, moom sama jëkkër joo bokk na ak baay. Waaw, kontaan rek ak bëgg ma. Fi laa nekk sëy, sama jëkkër gaañu, waaye ñoo ma fi tey ba léegi du ma dem, bàyyi ma seen biir kër, du ma dem, ak njaboot gi yëpp téye leen, yor leen. Waaw, moo tax boobu ma nekk fi kontaan bëgg dee nag. Waaw, lu baax laa xam si moom nag. Sama doom boobu si mbaax ba gaañoo ba léegi daa teggeeku si seen loxo, teggeeku si ñoom. Waaw, loolu laa xam si ñoom, dëgg Yàlla baax moo fi bàyyi boobu ba léegi nag, wax dëgg Yàlla ay at a ngi. Waaw, kontaan naa nag ci émission bi, waaw.
Waaw, ndeysaan, moom ndeysaan soo déggee nu mu waxee rek xam ne xolam dafa sedd. Yaay booy, noonu laay defaat rek jàll ci yow, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi?
Rabi Sow.
Waaye yaay booy, tey lan nga sentir?
Naa kontaan rek, wax dëgg Yàlla Tijaan moom dëkkandoo bu baax la, wax dëgg Yàlla ñëpp la yemale. Ñu ko ñaanal Yàlla rek wér ak fan wu gudd ak wér rek, lépp lu mu def si njabootam Yàlla fay ko ko barke Seydina Muhammad. Jërëjëf.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi?
Ndeye Ndiaye, soxna seen tonton Tidiane.
Ndeysaan.
Waaw, gis nga.
Waa yaay booy, tey lan nga sentir ak lan nga yëg?
Xanaa kontaan rek, kontaan rek si yéen, wax dëgg Yàlla macha Allah. Waaw, fi ngeen bëgg a yegg yal na leen fa Yàlla yeggale, ndax góor gi moom wax dëgg xanaa yaram bee bañ temps yi rek, waaye bu dul woon loolu moom di ngeen gis lu ne. Waaye nag yoon yemul ci benn, incha Allah bala moo dem dina fekk mu xaw a tane. Waaw, waaye macha Allah li mu doon def moom ku ko mën la, ku ko mënoon la, wax dëgg Yàlla. Xale itam ñëw yàquñu ci dara. Mu leen di ñaanal rek gudd fan ak wér ak wérle, ñu dund ba àgg fu ñu foogul woon sax, incha Allah. Di leen ñaanal jàmm yéen waa rajo bi, télé bi, télé la. Waaw, maa ngi leen di ñaanal ngeen àgg fu sori, Yàlla defal leen jàmm, ngeen dund fekk lépp, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waa ndeysaan, noonu laay def rek. Grand Souley, nee naa la tey du ma bàyyi kenn ndaxte sama xol bi dafa sedd, barke yonent bi. Waaye yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi yaay booy?
Kiné Sow.
Waa ndeysaan, soxna Kiné, tey lan nga sentir ak lan nga yëg?
Xanaa kontaan si yéen ak kontaan ci xale yi, macha Allah. Yëf yi moom neex na torop, neex na moom. Xale yi suñu xale yi baax lañ, suñu xale yi mën lu ñuy def moom. Waaw, nekk suñu dëkkandoo ak jàmm salaam, neex na torop.
Waa ndeysaan, neex na torop. Grand Souley, tey lu ma la wax rek, nee naa la du ma bàyyi kenn, barke yonent bi. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaay booy, tur bi?
Sanu Diouf.
Yaay booy, tey lan nga yëg ak lan nga sentir?
Xanaa kontaan si yéen rek, kontaan ci Ndey Njaay mi nga xam ne dëkkandoo sama mag bu jigéen la, te dëkkandoo boo xamante ne dëkkandoo bu baax la, macha Allah. Kontaan nañu trop, macha Allah. Yal na Yàlla yeggale lépp daal. Ok, jërëjëf.
Waa ndeysaan, noonu laay defaat rek ñëwaat sama yaay booy. Yaay, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaay booy, tur bi?
Maa jigéen Diouf.
Maa jigéen Diouf. Waa yaay booy, tey lan nga sentir ak lan nga yëg ci bis bi?
Xanaa kontaan rek, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant ñëpp daal, di sant Ndey Njaay mi nga xam ne sama dëkkandoo la. Sànq la fa doon ñëw nan, xam nga kii mënoon nañu koo def sax ñu bañ ñu koo wax, mais xam nga affaire dëkkandoo mooy mbokk, dëkkandoo moom mooy mbokk. Balaa boo xewle loo mën di xewle, balaa say mbokk di ñëw, say dëkk ñëw, ñoo njëkk a ñëw. Man bi ma fi ñëwee ba tey moom, wax dëgg Yàlla, heure bu Tidiane ñëwee fii la ñuy toog di naan attaaya ak def lépp daal. Te mënoon na Tidiane bu ñëwee bu ñu toogee ci mbedd mi su ma rombee duñu maa jigéen, waaye man daal dañ maa boole ci seen bopp daal. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla ci seen aar bi, liñ ci bëgg Yàlla defal leen ko. Di ñaanal Tidiane yaram yi sutante, Yàlla na ko Yàlla saafara ci kattanu Yàlla. Di ñaanal ñëpp daal, kontaan daal, kontaan rek.
Waa ndeysaan, noonu laay def rek. Kon Yàlla na ñëpp am jàmm doole yi sexi. Waa ndeysaan, soxna si, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, tur bi?
Man la Ndumbe Fall.
Waa ndeysaan, Ndumbe Fall, yow tey lan nga sentir ak lan nga yëg ci bisub Papa Tidiane Diallo bi?
Waaw, boo gisee man la ci laa bokk, ndax su ma fekkee lii te waxuma ci rek duma gor, ndaxte man Tidiane Diallo mooy sama nijaayu boroom kër, sama goro ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Kon boog su ma fekkee lii te waxuma ci rek duma gor. Sama nijaay Tidiane nag di nit ku baax, nit koo xam ne nit ku bëgg njaboot, amul kenn xaar ma Yàlla. Man mën naa ni sama yar ñoom ñoo ko mottali, ndax bi may dugg ci seeni loxo boobu 17 at laa am. Ba léegi sama taaw mu ngi si 23 at dugg 4. Kon boog loolu du tey, du benn fan.
La ye Papa Jola ye sigala wayo Papa Jola ye Papa Jola ye Papa Jola ye sigala wayo na Papa Jola ye.
Papa Jola ye na wayo, Papa Jola ye, Sigala wayo, Papa Duala ye. Waina waina, waifa waifa, wai Baba Yona, Papa Duala ye. Papa Duala ye. Papa Jola ye na wayo, Papa Jola ye, Sigala wayo, Papa Duala ye.
Sikala wayo, Papa Duale.
Papa Jola ye na wayo, Papa Jola ye, Sigala wayo, Papa Duala ye.
Papa Duale, Sikala wayo, Papa Duale.
Waina waina, waifa waifa, waina Baba Yona, Papa Duala ye.
Papa Duale, Sikala wayo, Papa Duale.
Papa Jola ye na wayo, Papa Jola ye, Sigala wayo, Papa Duala ye.
Papa Duale.
Papa Duala ye.
Papa Duale, Papa Duale, Sikala wayo.
Borom di sant nag ñii nii nekk sama ginnaaw, muy ñoom ndeysaan Mouhamed. Kii dafa nekk koo xam ne wax dëgg fa Yàlla sama lépp la. Moom dafa romb xarit, dafa doon sama lépp, ak bii toog di rakkam Omar Sène. Waaw, mu nekk nit koo xam ne ku baax la, sama waayu bopp la. Ñoom sax mënoon naa leen a bañ a nuyu parce que ñoom ñoo far man ak ñoom. Waaw, Papa Socé, wax dëgg fa Yàlla kii sama nitu bopp la moom it. Ron kii moom wax dëgg fa Yàlla moo waral lépp. Kii maa ak moom waa kenn lañ, barki yonent bi. Waa ak gars yi, sama ñaari grand yi nga xam ne kenn ñen du ñëw, ak soxna su baax si, barki yonent bi. Maa ngi lii ñëpp ku lim rek da ngay jum. Léegi Ron, dama lay bàyyi rek nga def way bu mujj bi rek.
Tidiane mbe jolo, Jallo mbe jolo, kabrin tata murun kole ya, mbe jola kuba lole la.
Tidiane be jola o, Jallo be jola o, tere tata muru kolu ya, be jola kubale la.
Tidiane mbe jolo, Jallo mbe jolo, kabrin tata murun kole ya, mbe jola kuba lole la. Kabirin tata murun kole ya, mbe jola kuba lole la.
Tidiane be jola o, Tidiane be jola o, ko biri tata muru kolu ya, be jola kubale la.
Seni mbe jolo, Jallo mbe jolo, kabrin tata murun kole ya o, Kuba lole la.
Tidiane be jola o, Tidiane Jallo be jola o. Ko biri tata mburungoliya, te be jola kubale la.
Seni be jolo, Jallo be jolo, mirin tata murun kole ya, be jola kuba lole la. Sini be jolo, Jallo be jolo, mirin tata murun kole ya.
Be jola kubale la o, be jola kubale la. Te ba jola ngani ole la o, te be jola kubale la. Tijani wo kubale la o, te be jola kubale la. Nte balu jola ngani ole la o, te be jola kubale la. Nte be jola kubale la o, te be jola kubale la. Te balu jola kubale la o,
te be jola kubale la.
Wengo nte balu jola kubale la o.
Be jola kubale la.
Wengo nte balu jola ngani ole la o.
Be jola kubale la.
Wengo nte balu jola kubale la o.
Be jola kubale la.
Nte balu jola kubale la o, baba.
Be jola kubale la.
Nte balu jola kubale la o.
Be jola kubale la.
Wengo nte balu jola ngani ole la o, baba.
Be jola kubale la.
Wayo Tidiane be jola o. Tidiane Jallo be jola o. Ko biri tata murungoliya. Be jola kubale la.
Tidiane be jola o. Tidiane be jola o. Mubina kaburu kole ya. Be jola kubale la.
Nte balu jola kubale la o, Tidiane.
Be jola kubale la.
Nte balu jola kubale la o, Tidiane.
Be jola kubale la.
Nte bete jola kubale la o, Ahmed.
Be jola kubale la.
Oy ko nte be jola kubale la o, Omaro.
Be jola kubale la.
Oyo nte be jola kubale la o, Tidiane.
Be jola kubale la.
Oy ko nte balu jola kubale la o, Tidiane.
Be jola kubale la.
Oy ko nte balu jola kubale la o, mama.
Be jola kubale la.
Oy ko nte balu jola kubale la o. Nte balu jola kubale la o. Nte be
Be jola kubale la.